Jaa ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, jaa leen jëfal bu baax ci wéy geeg tàmmoog programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi tey di samedi 28 ci weeru décembre ci atum 2024. Ñu tàmbali xibaar yi. Nañ ko tàmbaleek ci jamono ji Sénégal fas yéene naa bokk ci championnat d'Afrique yu football yi CHAN 2025, gannaaw ndamam lu am solo bi mu am tey jii ci fële ca stade Maître Abdoulaye Wade. 3 bal ci dara lañ daan ñii di waa Libéria. Joué woon nañu match bu njëkk ba fële ca Libéria, ca Monrovia. Sénégal daal di témboo foofu, ku ne am benn bal. Sénégal nag fas yéene naa dem fële ca Coupe d'Afrique ba ñu jàpp ci 1 fan ci weeru février ak ba ci 28 ci weeru février, fas yéene am ca Tanzanie, Ouganda ak fële di Kenya ngir défendre fa titre am. Ñooñu Souleymane Diallo yi tey amal match bu am solo, daal di daan ñi di waa Libéria 3 bal ci dara. Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum politique ak Assemblée nationale. Tey jii lañ doon amal projet de loi bu finance bi ci atum 2025. Njiital gouvernement bi teewu ko. Amal nañu wat bu nga xamante ne amul débat. Lii nag ñi nga xamante ni ñooy opposition bi ŋàññi lu ni mel, daan ne suñu sañoon njiital gouvernement bi ñëw teew, waaye tamit yëkkati ab bataaxal rek jaarale ko ci ki jiite Assemblée nationale. Loolu rek doyul. Ñu teewlu ci leeral ge Pape Fara ñi ak Mamadou Diop. Bi paregul nes tuut, dinañ ci ñëw gën ko yaatal. Desandi ba tey ci mbirum Assemblée nationale boobu nga xamante ni kii di njiital gouvernement bi di Ousmane Sonko teewu ko, waaye amal nañu wot bi te amul benn débat. Ki nga xamante ni moo fi nekkoon député di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly xam la ni lii di article 86.6 bi ci nga xamante ni constitution bi moo ko béral, leeralul mbir yi ba tax ne kii di njiital gouvernement bi daf ko war a teewee àqan wala mën na ko bañ a teewee. Ñu teewlu ci la ay kàddoom ci micro Al Assane Bak Amadou Ba.
Macky Sall muy def référendum à 2016, ci la ko dugalaale woon. Boo xoolee muy nekk 86.6, dafa wax lu leer. Dañu maanaam dana àgg circonstance yoo xamante ni bu bis bi demee ba nga xamante ni xëy na war nga koo mën a wote te temps bi bëriwul, mën nañu appliquer li nga xam moo ne ci biir constitution bi. Kon lii ñu def, dañoo sukkandiku ci loi aussi. Loi bi nag la mu wax mooy premier ministre moom mooy jël ay responsable engagement ci kanamu Assemblée nationale. Mais nag est-ce que jëmm ji la wax wala bataaxal bi la wax wala la loolu jot leer. Mais engagement bi jël na ko, parce que bu fekkente ni bureau Assemblée nationale jotoon nañ li nga xamante ni moom mooy engagement bi premier ministre jël, ñu yónnee leen ko, ñoom ñu bokk ko liir, muy député opposition bi non inscrit fekke ko, mu ne jël na engagement, moom mooy ñëw défendre li nga xamante ne moom mooy budget bi. Ñoom te am yu leen yoon mayoon ñoom ci ban leen ko waxee pour dugal motion de censure bi ci 24 heures, defuñu ko. Kon mooy wan ne àndoon nañ si. Ànd si biir bureau nag, boo ñëwee ba si biti pencaay bi taxaw nga ne ànduma si, kooku tamit bu mel ni théâtre lay doon. Kon li premier ministre def mooy yónnee li nga xam mooy bataaxel, yebal ministre de finance mu ñëw teew, président la premier président Assemblée nationale jël bataaxel bi liir ko si kanamu askan wi yëpp. Engagement boobu premier ministre jël na ko, ndax mbind moo gën a for wax.
Ñu wax ci leneen, jàll ba Ziguinchor. Lu yemook 400 doomu aadama la ñu teg loxo ci at mi. Loolu la police bi xamle gannaaw ab jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ñëwaat na ci solo sa at meek ak li nga xamante ne liggéey police def na ko fa ngir rek doon joyanti wala teg loxo ñi nga xamante ne ay defkatu ñaawteef lañu foofu ca Ziguinchor. Ñu teewlu ci leeral geek Boubacar Diassé ak Lamine Mandia.
Commissaire Malick Dieng, moom mi jiite service régional sécurité publique bu Ziguinchor, jënd na fii ak taskat xibaar yi ngir xamal leen yenn ci ay résultats yu police bi am ci atum 2024 bi ñuy waaj a génn.
Ci atum 2024 bi, def nañ si 312 opération. Daanaka bés bu nekk opération de sécurisation amal nañ ko. Loolu nag jotewul dara ak patrouille yi nga xam ne ñu ngi koy def guddi ak bëccëg ci biir dëkk bi. Je crois que ci statistique rek, on a reçu plus de 4000 plaintes rien que pour l'année 2024, plus de 4000 plaintes, soit transmis yi jógee parquet ak yeneen ak yeneen yëpp bokk ci. Li ci gën a am na ci 387 personnes yooyu, am na 117 personnes yoo xamante ni ci mbirum drogue lañ leen déféré, soit un pourcentage de 30,23 %.
Commissaire Dieng di dalal askanu Ziguinchor ci wàllu seen kaaraange, waaye it ak kaaraange seeni moomeel.
Xamal waa Ziguinchor que ni seen police, muy commissariat central, muy poste de police Yaama Tooñ, lépp li nga xam ne kilifa yi Sant nañ ñu ko, diggaale nañ ko ñun, mooy taxaw askan wi ci seen kaaraange, taxaw aussi seen kaaraange alal. Ñun ci la ñu nekk, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont.
Ndaxte mat na léegi ay fan yu bari askanu Ziguinchor di gis ay auto police di faral di taxaw ci ay intersection yu commune bu Ziguinchor.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Ñu jógee Ziguinchor jàll ba Saly booli Mbour. Foofu nag artisan yi fa nekk ci village bu artisanal bu Saly, ñoom dañoo mer ba futtu, jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ñoom tamit wax seen mer ndax lan? Mbirum foire yi fa nekk yi nga xamante ne dafa bari lool, foo tourné wala bis bu ne ab foire am, yàq seen liggéey ba tax na gisatuñu benn client. Ñu teewlu ci leeral geek Polar Diaw mi nga xamante moo jiitee artisan yu village bu artisanal bu Saly, ci micro wu Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Instant bii nii ñaari foire jàllagum na, ñett ngi déroulé. Bu ñu demee ba nag ba supermarché yi sax di organiser foire, xam nga ne bon ñun dee nañ. Te ñun nag mënuñu nekk nag fii si village artisanal Saly, nekk village boo xam ne nii nekk si cœur de Saly, di fay suñu impôt. Village artisanal, c'est le seul village artisanal si Sénégal buy fay impôt. Amul benn village artisanal buy fay impôt, du bu Thiès, du bu Mbour. Ba tax na tamit ñun tey suñuy droit yooyu ñu ngi koy respecté comme il faut. Bon nag ñun dañu war a jox suñu cër. Waruñu fi nekk nag saison bi ñu naan 6 mois, du 6 mois, 2 mois, 3 mois gën ngaa bëri la. Léegi 3 mois yi ñoom ñu bugg koy séddoo, te ñi koy séddoo dëkk nekkuñ sax si dëkk bi, jógee Dakar ñëw mbala ñoo xam ne collaboré, ñoo xam ne ñu nekk fii di organiser seen i foire, jël seen i xaalis def seen i poche, te nekkuñ ay artisan, amuñ sax carte professionnelle. Sécurité au niveau de Saly des na lu baree bare bari, parce que man Saly mënuma comprendre lu toll ni Saly. Bu njëkk benn gendarmerie moo fi newoon, brigade gendarmerie moo fi newoon, sécurité macha Allah. Léegi nag brigade gendarmerie mi ngi fi, police urbaine mi ngi fi, police touristique mi ngi fi, garde SAPCO mi ngi fi, ASP yaa ngi fi, muy cinq corps différents yoo xam ne nii mi ngi fi, yoo xam ne mi ngi à l'intérieur de Saly. Te ñu ngi agressé tubaab bi en plein jour, 10 heures, 11 heures. Ah, ñu arraché seen chaîne en or, c'est pas un bon publicité. Ñu nangu seen i sac, c'est pas un bon publicité. Sac bi say sa passeport, sa kayit yëpp a ngi si biir, ñu nangu ko yóbbu. Mais loolu c'est des choses yoo xam ne baaxul ci tourisme. Ñi ngi bëgg a dee. Nguur gi fi passé nii jooy nañ ko fi gauche joor ko droite, ni yaakaar ne gi bii bu ñëwee suñuy rongañ fer, mais tey la waalo gën a aay.
Ñeneen ñu mer di ña fare ci boori Kër Magaar yi. Foofu nag boori Tataguine la. Ñoom nag pont la ñuy laaj, ndax daanaka lii di péage bi jaar ci Mbour jëm Fatick ak Kaolack moo leen sonal, moo tax ba daanaka dafa dagg seen dëkk bi, kenn mënatul dem ak a ñëw. Moo tax ñuy woo nguur gi ngir mu dimbali leen ñu am pont boo xam ne nañ ci mën a jaar ngir rek seen sécurité ak it tamit dem ak dikk bi gën a mën a yomb. Ñu teewlu leeral geeg Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey. Jégalu ci élément boobu, son bi taxut a leer. Xam naa ci kanam dinañ ci ñëwaat ak Aminata Goudiaby. Ñu wax ci leneen, ñii di waa Fédération nationale du boutiquier du Sénégal, ñoom nag ñuy ñaawlu yokkuk prix wu yenn ci maanaam dëwlin ji nga xamante ne daanaka jege na 400 yoo xam ne manqué na téeméer ak daanaka au lieu muy jar lii di 400 yu manqué 1000 francs. Loolu nag nekk na loo xamante ni tax na ba ñuy ñaawlu lu ni mel te woo nguur gi ngir mu dimbali leen ci. Ñu teewlu ci leeral geek Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Jafe-jafe yi nga xam te ne gis nañ ko ci marché bi, nguur gi dafa fixé woon ay yenn prix lu mel ni sukkar, diwlin ba ci ceeb, mais gis nañ fu mu toll nii diwlin bi nga xam ne nguur gi da ko homologué woon, prix bi weesu na ko. Fu mu toll nii boutique mu ngi koy jëndee 19 500, te alors que dañ ko fixé woon ñu war ko jënd 19 000, donc téeméer teg na si, te chaque jour mu ngi gën a yokku. Sukkar gi gis nañ ko aussi fu mu toll nii jafe-jafe am na si, am na pénurie bu ndaw bu si am, donte manqué wul yenn manquement yi, mais grossistes yi bëri amuñu sukar fu mu toll nii. Te aussi lan moo ko waral? Prix bi mu ngi yokku, donc am na valeur boo xam te ne jot na si yokku, waaye loolu yëpp ñu ngi siy daj coono bu métti. Suñu mbokk yi nekk Sédhiou, fédération bi section Sédhiou, foofu suñu mbokk boutique yi bëri ñu ngi joytu waa contrôle des communes lu ñu leen di def si région yi dafa métti loolu. Mais loolu aussi dañuy interpellé ministre du commerce bu fi nekk, Serigne Gueye, mais dañu gis ministre bu fi nekk aussi, ministre du commerce, naan lii lii ay yokku na. Te aussi yenn amende yi nga xam te ne ñu ngi koy teg aussi boutique yi, je pense que aussi loolu lu war a mun a ñàkk la, nan ko xoolaat. Également am na mbuus yoo xam ne dañ ko tere woon, loi bu fi nekk am na yenn mbuus sachet yoo xam te ne tere woon nan ko, mais dañu toog a diir ñu yëngalaat arrêté boobu, te gis nañ loolu noonu aussi ñu ngi si am problème. Am na benn corps boo xam te ne ñëpp contrôleurs yi day ñëw di jàpp mbuus yi. Am na boutique yi bari xamuñu ban mbuus la ñu tere, ban mbuus la ñu terewul. Kon loolu aussi ñu jàpp, je pense que balaa ngay tere mbir bi xam nga fu muy jógee, lu ñuy importer la, mais bu ñëwee si port bi nga mun a jàpp conteneur bi si port bi.
Ñu wax ci leneen ca Sébikotane. Foofu nag dëkkuwaay yu bees yi foofu am nañu jafe-jafe mbirum kaaraange, rawatina mbirum aussi ci mbirum courant. Moo tax nag ñuy woote ndimbal ci ñun gën leen mën a joyanti ci seen jafe-jafe yooyu, rawatina mbirum ndox meek ak wérgu yaram. Moo tax it lii di waa municipalité ba ci atum 2025 bi yëkkati nañu, bàyyi nañu ab solo su am mat sëkk ngir rek quartier yooyu gën a mën a jotandeeg seen jafe-jafe yooyu, rawatina ci mbirum wérgu yaram ak kaaraange. Ñu teewlu ci leeral geek Abdou Diouf Diagne.
Comme commune yu bëri nekk ci département bu Tëngéej, Sébikotane nag di gën di màgg. Lu ni mel nag tax bëgg-bëgg askan wi ci wàllu éclairage public di gën di yokk.
Éclairage bi lu am solo la parce que.
Jégalu ci image yooyu, nañ ci ñëwaat yaatal kook Abdou Diouf Diagne. Ñu dellu ca Assemblée nationale, ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, projet de loi bu finance bu atum 2025 wote nañ ko tey jii. Amul woon débat, waaye njiital jëwriñ ji teewewu ko. Ñenn ñi ñaawlu lu ni mel ndax rek ak bataaxal boo xamante ni njiital assemblée bi moo ko yëkkati daal di koy jagleel député yi. Ñeneen ñi jàpp ne ba tey mi ngi ci yoonam moom njiital jëwriñ ñi. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Fara Ñing ak Mamadou Diop.
Projet de loi de finances année 2025 adopté nañ ko, amul débat, amul vote. Ab lettre boo xam ne président Assemblée nationale moom moo ko liir. Li nu mel daal naqari lool député opposition bi. Jàpp nañ ne ab lettre mënut a engagé gouvernement bi yépp, tey ñaawlu ñàkk a teew premier ministre.
Dans la constitution dafa leer nañ, waxuñu le premier ministre peut se faire représenter. Le gouvernement ne peut être engagé, la responsabilité du gouvernement ne peut être engagée que par le premier ministre de la République du Sénégal. Donc ñoom comme am nañ majorité te nekkuñu ci yoon, nekkuñu ci dëgg.
Mais tey boo xoolee gouvernement bi, ministre de l'Économie et des Finances moo leen fi dogal, alors que kooku amul compétence, amul capacité.
Li xew tey assemblée dafa nekk lu bees, ndax Sénégal mosut a nekk ci situation boo xam ne si am na problème ci wote budget. Loolu moo tax te loolu nag, comme loi dafa prévoir lu ne waxtu nga xamee ni si xat na, il faut ñu utiliser la loi quatre le point 86.6 de la constitution. Kenn mosu koo def ci Sénégal, c'est la première fois, kon boog lu bees la.
Wute lool ak ñoom député majorité bi jàpp nañ ni li nu mel choix la te violé wul benn règlement.
Mooy yoon la ñu teg, yoon bi moo prévoir que mën nañu adopter la loi sans vote. Article bi dafa leer, 24 heures avant ñoom jot nañ ko, déposé wuñu, donc la loi s'applique de bout en bout, amul benn problème.
Mooy premier ministre moo usé de l'article 86 6 bi nga xam ne may na ko bu situation yi mel ni amee, urgence am, délai bi gàtt, war na mun a engager son gouvernement pour que ñun ñu mun a adopter projet de loi bi. Boo ñëwee nag, gis ngeen li ci xew. Am na ko wax ne dafa am vice de procédure, mais vice de procédure amul, parce que joxe nañ délai de 24 heures pour que ñoom notre cas mun a nekk déposer motion de censure. Suñu déposé wul motion de censure nag, dañuy considérer que ne projet de loi bi dafa adopté, dañ ko doon ñëw représenté ñu pour ñu adopté ko, c'était ça.
Naka noonu tamit ñoom installé nañu lii di Haute Cour de justice ngir mën a nag woo yenn dignitaires yoo xam ne nekkoon nañ ci nguur gële.
Am liggéey parce que ñi sàcc alal réew mi nekkoon ay ministre dañoo bari, ba ci le président Macky Sall dafa war a wuyu Haute Cour de justice. Donc bu ñu ko tegee moom vraiment dina liggéey bu soobee Yàlla, ndax ñi war a wuyu ji ñoo bari. Alal Sénégal dañ koo caxa-caxatee, alal Sénégal dañ koo salfaañee, alal Sénégal dañ koo yàq yàqati ko. Donc il faut que Haute Cour de justice def liggéeyam, alal gi ñu delloosi ko mu nekk fii ci Sénégal, ñu jëriñ ci Sénégalais.
Ndax ay àpp yu gàtt lool moo waral at bi session ordinaire unique bi benn bés lañ ko amal. Yenn député yu bëree bëri mu naqari leen lool, ndax jàpp nañ am na luñ mënoon a waxtaan lu bëri ci yenn dépenses yoo xam ne def nañ ko ci budget bi te jàpp nañ ne amul njëriñ.
Pape Fara ñi nga jërëjëf. Alioune Ndao nekkoon procureur ci CREI yi ci ay at ca ginnaaw, moom la ñu tabb mu jiite Haute Cour de justice bu foofu nga xamante ni samp nañ ko tey jii ci bëccëg bi foofu ci Assemblée nationale. Loolu nag am na ñetti titulaire, juróom-ñetti titulaire, am it tamit juróom-ñett suppléant. Moom Alioune Ndao xam le ne ni mbirum yoon ak jubal dinañ ko ci sàmmook, rawatina ci loolu ñu ko tabb ak ñi nga xamante ni la fas yéene liggéeyal. Ñu teewlu ci ay kàddoom ci micro Pape Fara ñi ak Mamadou Diop. Kàdduk commissaire kii di Alioune Ndao mi jiite woon, nekkoon procureur ci CREI yi, xam naa ne tuuti dinañ ci ñëw yaatal kook Pape Fara Ñing.
Ñu jàll ba Pikine, wax ci wàllum njàng ak njàngale. Foofu nag ab école boo xam ne dañ ko yeesal, lu ko waral ki def lu ni mel wala ku ci taxaw di woykat bi di Coumba Gawlo. Moom nag ànd ceeg Fondation Lumière le Japon, jël koppar yu takku daal di koy dugal ci l'école boobu, ñu joyantiwaat, defaraat yenn ci salle de classe yeeg rawatina ay gaanuwaay yi nga xam ne xale yi dañ koy jëfandikoo. Ñu teewlu ay kàddoom, moom mi nga xamante mooy jiite Fondation Lumière, ci micro Abdoulaye Anne.
Man li ma tax a jug rek mooy gis ne boo yoree tur, yore notoriété, yore popularité ak crédibilité, mooy li am solo ci àdduna. Mu mën a ubbi ay bunt, boo ko mënee utiliser pour mu ubbi ay bunt, développer réew mi, loolu nga def ko. Loolu moo waral ñu jug fexe rek xool nu nu mën a yokkee sunu loxo ci li nga xamante ni nii mooy développer Sénégal. Projet bii di école 17, mën naa ne mi ngi ci sama loxo ëpp na 10 at. At mu jot ñu di ci liggéey ba ni ambassadeur Japon ñëwee, ma soumettre ko ni ko: monsieur l'ambassadeur, man daal projet partenariat bi ma bëgg ren ñu def ko mooy am na benn école bu xam ne nii bu nekk état de délabrement avancé la ci banlieue bi. Lenn rek ngeen ma mën a defal mooy jàppale ma ci ñu xool nu ñu mën a tabaxee école boobu pour xale yi mën a am jàng bu confort, mën a nekk ci jàmm, ndax foofu dafay taw. Expliquer ko jafe-jafe yi, mu daal ni ma dinañ ci def lu ñu mën.
Ñu wax ci leneen, dem ba université bu Bambey. Foofu nag ñii di capitaine Seydina Ousmane Touré moo jël ay jumtukaay yu am solo jox ko ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci wàllum kaaraange gi foofu ca université boobu di CROUS bu Bambey, ngir rek gën leen a mën a jox ay jumtukaay yoo xam ne nañ mën a gën a mën a ñoŋal seen liggéey. Ñu teewlu ci leeral geeg Babacar Diouf.
Remplacer ñi nga xam ne ñoom ñoo fa doon yore kaaraange gi, wante dañ leen a bëgg a dooleel.
Yi comment sécuriser aussi étudiants yi, loolu moo waral tey ñu signé convention boobu noonu au bénéfice donc pour les étudiants donc de l'université de Alioune Diop de Bambey.
Kon bu gën a leer, du remplacer ñi fi nekkoon, mais da ngeen leen di yokk seen xam-xam.
Non, au contraire, duñu remplacer kenn fii. Au contraire, dañu ñëw pour renforcer xam-xam agent sécurité yi donc par rapport ak sécurité. Nañ lañu tenir bu baax, nañ la ñu jéem a xool nu ñu assurer sécurité ci biir campus yi pour étudiants yi gis seen bopp, pour travailleurs yi gis seen bopp et en fait donc pour sénégalais yi mën a gis seen bopp.
Ci convention bi dox diggante CROUS bu Bambey ak ASP yi, capitaine Touré ne dina def lépp lu mu mën pour mu gën a ñëw.
Ñun fu ñuy tàmbalee nag suñu chantier ak moom, d'abord peut-être c'est la mise à disposition de quelques éléments, ensuite ñu former leen ay éléments am, te loolu yomb na si ñun parce que ñun ñu ngi liggéey ak gendarmerie, ñu ngi liggéey ak police ak brigade nationale de sapeurs pompiers ñi nga xam ne dañoo nangu mettre à notre disposition du personnel pour former ñu suñu.
Étudiants yi ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ci CROUS, ñoom ñëpp rafetlu mbir mi, di wax ne dina tax ñàkkub kaaraange gi gën a wàññeeku ci campus ci nga xam ne ñoo nekk ci université Alioune Diop.
Ñu waxaat ci wàllum tàggat yaram. Barthélémy Dias amul woon xibaar yi mat lu do ba war a mën a yëkkati ay kaddu tuuma teg ko ci ñi nga xamante ni ñoo yor organisation Jeux olympiques de la jeunesse yi fas yéene am ci atum 2026. Loolu kaddu Diagna Ndiaye la, moom mi jàkkaarloo taskatu xibaar yi, bokk ci CNOSS, waaye bo jiite yi tamit ñi fas yéene waajal Jeux olympiques yooyu. Yëkkati na ay kaddu yi tamit ci 80 milliards yi nga xamante ne dafa jàpp ni dañ ko war a mën a def ci mbirum infrastructure yi ngir mu gën a mën a mucc ayib, ngir gën a mën a waajal Jeux olympiques yooyu. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Barthélémy Dias dafa juum. Loolu moo di gis-gisu comité d'organisation Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 bi jàpp ni xamul ni financement bi di doxee ak lu ñu tuddee héritage.
Iba Mar Diop, ñu gis yëpp fi mu placé, nga xam ni kooku boo ko defaraatee, ñoŋal ko, dana am solo lool pour ndaw ak sportif Sénégal ak ñi nekk Ndakaaru. Ñu gis piscine olympique bu Point E, Tour de l'Œuf, mu nekk ci état de dégradation bu am solo. Foofu rek lañ mënoon defee natation. Ñu ni waay waay, nañu profiter ci lii, yëkkati ko, defaraat ko. Waaye duñ defar piscine bi rek, dañuy defar piscine beeg la ca ñu mën a yokk ay sport yu ñu fa mën a pratiquer. Loolu mooy li nga xam moom la ñu mooy héritage bi nga xam moom la ñuy xaar ci li nga xam ni comité d'organisation bi ak organisation Jeux olympiques moom la mën. Waaye xëy na sax yokk nañ ci 11 infrastructures de proximité yu ñu tasaaree diggante Dakar, Diamniadio ak Saly, mu toll ci 60 millions d'euros. Agence française de développement moo koy mettre à disposition, AGEROUTE moo koy exécuter avec le ministère des Finances, ak xaalis bi nga xam ni comité d'organisation moo koy gérer, ma nga trésor public.
Ci li ñuy wax compte de dépôt, comité d'organisation géré wul.
Diagna Ndiaye ak i ñoñom yi nekk ci mission fësal itam mbooloo ak leeral bi nekk ci seen liggéey.
Commission des marchés bi nga xam ni direction centrale des marchés publics moo ko approuvé, dafa am des représentants du comité d'organisation, waaye am na benn représentant ministère des sports, benn représentant ville de Dakar, benn représentant ministre des finances ak benn représentant contrôle financier. Lépp rek bëgg lu leer. Ñu jël tam cabinet Mazars, sélectionné ko à travers benn processus. Moom mooy li ñuy wax agence fiduciaire, maanaam dépense boo xam ne balaa ñu koy yónnee sax pour ñu fay ko, cabinet d'audit boobu dana ko xool, càmbar ko. Bu ñu exécuté, malgré le trésor fay, fin d'année association bi dafa am obligation am commissaire au compte buy auditer compte yi, soumettre ko à l'assemblée générale.
Comité d'organisation Jeux olympiques yi indi na tamit ay leeral ci liggéeyu olympien yi ak wàccaayu athlète sénégalais yi.
Ak la nouvelle présidente Astou Ndiaye, recevoir naa ko man mii ak Balla Dieye, ne ko dama bëgg ñu signer protocole d'accord. Position yi nga xam ne tey jii nag ancien sportif mën na ko occuper, alhamdulilah, léegi jot na. Da ngeen di ñëw nag ñu discuter, xool ñan ngeen ñuy jagleel, ñu positionner leen. Sénégal bi organisé bëgg na jël raaya, bëgg na am ndam, mais loolu du rôle comité d'organisation. Confusion boobu il faut ñu dindi ko ci bopp nit ñi. C'est le rôle de l'État à travers le ministère des Sports, c'est le rôle des fédérations, c'est le rôle du comité national olympique bu leen ciy gunge. Waaye ndokk ba nga xamee ni depuis ay weer am na liggéey bu ruur ci suuf boo xam ni fédération ñu ngi koy def avec le secrétaire général, les conseillers, ba tey jii teg nañu plan bu leer boo xam ni à partir de janvier moom la ñuy doxal.
Solo si nekk ci Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026 yi bëri na lool, ba tax na lu ñu soxla jamono ji di jàppoo ngir motal mbébét yi.
Jaajëf Cheikh Sadibou Diarra. Ñu tëjee rek ak xibaar bu ñu ubbee di CHAN 2025. Sénégal dina fa dem daal di défendre titre am gannaaw ndam lu am solo bi mu am tey jii fële ca stade Maître Abdoulaye Wade seen match retour bi, daal di daan ñii di waa Libéria 3 bal ci dara. Gaynde yi defoon match nul ca Monrovia ay bés bi ñu génn, ku ne am benn bal lu nekk. Moo tax nag ñi del kii jiite gaynde yi joué fii ci sunu championnat di Souleymane Diallo fas yéene dem fële ca Ouganda, Tanzanie ak Kenya ngir rek défendre fa titre Sénégal bi nga xam ne moo ko jëloon ci atum 2022 fële ci Algérie. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandeeg programme yu télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.